Ale Modou Fam Dew a plus 12 alola seen lande final poids lourd wogoga saga. Abraham mbaga naan Roog fo Fara Bougoum moo ñu féete droite. Aliou Batima la faceur de Monem Niakhar moo ñu féete gauche noonu. On est aujourd'hui samedi le 16 novembre 2025. Nee naa l'histoire na ko bind. Lambu Mbuleem la, commune de Mbadakhoune, département de Guinguinéo, région de Kaolack. Ndeysaan, gisoon nañ fi champion yu bëri, waaye tey ñoom ñaar Yàlla dogal ñoo taxaw final. Roog Som moo gën a Cheikh Tidiane bu Fara Bougoum demi final. Aliou Batima moo dem gën a Pape Djily Sarr demi final. Ñoom ñaar ñu taxaw noonu final. Ndeysaan, Roog Som, le frère de l'avanceur de Fara Bougoum, Relix Sall jëlama sa mbër mi. Ndeysaan, nee naa la Batima moo dem tey, kon mari bu mbeesoo moo ko andi. Ndeysaan, di saluer au passage Sonacos. Ndeysaan, yaa Papa Ndiaye secteur ne kay sa doomu ndey noonu di final moom Aliou Batima moo dem. Ndeysaan, car masala ne ren doole ji mat bëri na. Ndeysaan, looloy lamb, ay guddi du ci ñàkk, waaye ñëw nañoo fulla ak fayda. Koo gis xam ne liggéey na, waaye kenn du Roog Som. Ndeysaan, nee naa la mënu ma ñëw bu leen ba ñibbi te nuyu ma suma doom baay Fatoumata Sara Sarr. Kooku suma doom baay la, suma rakk la, Baye Sarr. Waaye Jama Sarr, yow tamit du ma la fàtte. Ndeysaan, le grand champion Ngor Bulem moom tamit duñ ko fàtte, waaye Mbang tamit kenn du ko fàtte. Nee naa la moom assez gloire la, su feccee mu neex, su tuusee mu neex. Nee naa la fii dañ cee bokk. Waaw, kon loolu war suñu woote ñun ñu wuyu si. Waaw, Aliou Batima moo dem Roog Som Fara Bougoum. Roog Som, Aliou Batima ba léegi congo amagul, dara amagul. Ku ci nekk toog di xool sa morom lu mu andi, waaye su jàppante mu jeex tak. Waaw, Aliou Batima, Roog Som. Aliou Batima suuf na ko de, Roog Som takk na ko, yenn ko ci kaw, da kay daan wala mu ngi koy kot. Aliou Batima daan na Roog Som. Aliou Batima moo dem daan na Roog Som. Doole doxul jàmm. Aliou Batima moo dem jël na lamb ci kaw.